Xam na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ala millati rasul wa manhajil qadim. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ngeen baal ma, ginnaaw dalal gi ak nuyoo bi, ma njëkk a wax ci loolu, ci reconnaissance, ci jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ji ma wax. Professeur Sène dafa xër rek, waaye bëgguma ku koy wax ba noppi sax di ma ca tudd, ndax moom jutta bi mufradin lana faaxal jumal xutta lana muxjila jaysin wa amal, dafa distingué wu. Ku tedd ki booy wax ci moom ber ko. Murit yi nga xam ne ay nubalaa u lañu, bu ñu ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi la ñuy wax, te xuddaam yi xam nañ ñu bari na, waaye li mu distingué woo tax yelu ak biral am na. Ma bëggoon comme ça dérange, dafay déranger malaayika yi rek la dul déranger ak suñu borom ngi leen bind ak ahlu badrin ak yonent yi. Waaye ñun ni ñuy defee jërëjëfe Serigne Touba ci sàkk ci xër, ñun façon bi ñu koy defee ñun bambis yi dafay déranger. Dafa am ko faatu Daaru Muxti, ñu koy wax Pape Samba, moo jiite woon liggéey ba jumaay Daaru Muxti. Ba mu faatoo, man kenn xamee ma di faral di dem ci ay armeel, waxuma la di dugg ci bàmmeel. Ba doon demee bi ñu koy denc di ko dugal ci bàmmeel bi, ma dégg xale yi ni jërëjëfe Serigne Touba, ma dugg ca bàmmeel ba nangu néew. Ba ñu fa jegee, Serigne Bassirou Abdou Khoudoss ne ma: yow de tey def nga lu ma jaaxal, yow xamuñu la sax ci di fekk ay rob, waxuma laa di dugg ci bàmmeel. Ma ne ko jërëjëfe Serigne Touba jàmm fa dugal. Chakarani la wax hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyarati min hindihi. Loolu ku tedd ki wax, nee na ba ko yàllay sant ci kanam malaakaam yépp la ko waxee. Looloo tax ñuy def ay njooxe di ko ziyaare si Touba night and day. Mus xasadu ziyaarati min hindihi. Benn malaaka buy xëy di def liggéeyam te demul ziyaare ji Touba dellu amul, ndax xef ak xipp la. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhi bil basar. Comme xef ak xippi, suñu borom bu nammee day gaawee ni xef ak xippi. Man maa tudde sama bopp le guide de la révolution pacifique. Pourquoi pacifique? Lan la ko tedd ki wax bi mu ñëwee, malgré fi mu jaar yépp, ñu gas ko suul 7 fan, mettre ko au poteau, nga xam ne bu ñu nee feu loolu waral ci bisu gaawu mu bind ca raddata mawti lillazina axraju falyansarif minni ilayhim haraju, delloo nga leen sama dee, waaye wajjah ilayya ma lahum qad kutiba minal xuyuri wa baqa yaktuba, naa fi des mentionné ko, delloo leen sama dee tama des fi, te seen kër yi àjjana ya maa ko moom, nga jox ma ko. Suñu borom nangul ko ko mu séddale ko saaba yi, jox leen ko ay hadaya. Mu ñëw ni lan xafawtu anil a'da'i turan, ku ko déggul it, ku ko jàngul it di ko dégg. Loolu moo waral pacifique. Chaque chose nag En son temps. Li kulli shay'in ajal. Te humril insani ya'muru bi tadrij. Destin de su ko intellectuel waale destin. Yenn saa yi nga dégg borom xam-xam bu ne man sama destin dama koy jël en main. Un croyant, un aspirant, un aspirant véridique, un aspirant véridique et intelligent wër ta wax loolu. Ndax ci xaqul mu benn la reposé wu. Te loolu Yàlla képp dong rekk kot. Te kenn la ko jox ki ni maddaliyel xaqul mu binul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Gis ngeen ñoom Seydina Aliou nii. Da ngay nekk savant ba noppi soog a soxla ku tedd ki mu jox la auteur. Moo taxoon ma wax professeur Niang léegi ni ko dafa am kuréel boo xamante ni bii spirituellement, socialement, penku lay taxawee. Duñu ko tudde coalition du siècle, waaye bii day doon temporel rek, moom mu doon spirituel. Booba sax jigéen ñi ki koy jiite wax naa ko ba noppi, tudd naa turam ca fan yee, muy soxna Ndey Buso bu soxna May Mënatu Galas. Waaw, góor ñi rek la wutagul koo xam ni moo koy jëwriñee, waaye jigéen ñi moom tànn nañ ko ci ba noppi ndax mu njàmbaaram. Su ngeen gisee ma ànd ak Serigne Abdou mi ak sama rakk yi ak sama doom yi, Serigne Abdou ku ne xam ne sama diggante ak moom ci soxna Ndiké ak Serigne Abdourahmane Trondo. Waaye dafa am fu jamono toll, man amaluma kenn njariñ, ma woo ko sant ko lu ma ko mus a sant ba noppi weeje ko. Nan laa ko weejee? Mooy damaa jël Serigne Ousmane bu bàyyi Seex Xaddi rakkam bi ñu tuddee sama baay te muy sama jëwriñ, jël Serigne Mahmadan rakkam def leen ci seede ni leen seen mag yi naa ko sant lu ma ko mus a sant tey, damaa bëgg mu nekk sama naayib. Naayib, naayib mooy bu dul man yow a, loolooy naayib. Bu ma nee diis yow a, loolooy naayib. Waxuma structure de, waxuma société, waxuma association, waxuma daayira, waxuma kuréel, waxuma parti. Waaw, damay nekk xaayit, mu nekk naayibul xaayit. Moo loolu leer. Bu ko defee, comme ku nekk ak li la Yàlla may, dafa am yu ma manqué le te gis ko ci moom, te ma yor sama fulay bopp, te muy sama mbokk di sama rakk, ñu soppante te du ma bañal dara, ma proposé ko ko mu nangu. Néewuma mu nangu ko dem ci rajo yi di ko wax, waxuma loolu, ndax moom bariwul wax. Daanaka ku ko déggoon ci temps yi yépp mooy li ñu laal, waaye ma tax. Mais foofu dinaa fi ñëw de, yooyu yépp dinaa fi ñëw. Tey du ma bàyyi dara, du ma bàyyi dara de. Faw rek Seydina Aliou mii jàmbaar la, Aliou Sow, na ko jeunesse bi bàyyi xel, parce que nee naa ko nii, nee naa ko nii, ni ko nacc nii ak nacc nag bokkul, waaye sorewuñu, ñoo bokk ndey ak baay, waaye du ñu ay seex te du góor ak jigéen itam. Dinaa ci ñëw ci kanam. Xale bu toll ni yor âge bi mu yore, depuis que mu bañ mu ñàkk nekk ak ministre rek léegi mu bind fi juróomi livre, indi na ma juróomi livre ya, benn bu nekk ak la muy càrmbat. Royukaay la ci xale yi, mi ngi sunu kanam, dinañ ko waxaat. Ba noppi bokk ci ñi njëkk a nangu coalition du siècle. Xamoo problème du problème. Seydina Aliou sax ci biir waxam wax na léegi ba ni ba tudd baatu naqar, wala fa koy wax, waaye man ni may dundee dafa àndutal, dafa dul mën a ànd ak naqar. Waaw, ni may dundee mënut a ànd ak naqar, ndax koo xamante ni bii sa maam bu ñu ko nee diw deena, mu ne alhamdulilah. Bu ñu ne ko diw néeg ba dafa lakk ci kawam, lakk na ba ñor xomm dee, mu ne alhamdulilah. Bu ñu ne ko diw soxnaam am na doom, mu ne alhamdulilah. Diw dam fa damm, mu ne alhamdulilah. Maam Thierno Ibrahim kenn mënu koo garaawalal dara, dafa am lu ma ci diw. Je suis extrêmement dangereux man. Waaw, man Modou maa leen wax loolu. Ba tax na du ma nangoo am naqar. Li ko waral mooy ku tedd ki daf ma baaxee defar xol bi, fóot ko ba mu set. Ci li nga xamante ni bii wax na ko, nee na moom li muy wax waxul rek yam ca. Xam nga ñun ñoo dul settantal rek li muy bind, waaye jii mii fu mu ko wax moom ko tedd ki fu mu nee jii mii, xoolal lan mooy jii mii bu nee sama ñett yi, parce que waxula ko, da ko codé.
Ayaatu rabbiya wa jiimi, jiimi yooyu, ayaatu rabbiya wa jiimi, jiimi jooju lan lay bindee? Loxo ndeyjooram. Ci lan? Ci xalima. Fu mu koy sëpp? Ci daaji. Loolu mooy jiimi. Lan la ciy bind? Waxi Yàlla. Léegi nag bu àdduna bi demee ni mu demee, lu nekk yi xew, ba lii xew fu nekk, ba ci gis ngeen masque yi nii, seen naa bi bi mu ñëw ay teggi na tax mu xam ne fii kenn masque wul, mu dindi ko rek, waaye masque xew fépp ah. Waaw, te kilifa ñëpp da koo jàngale. Xañ na barki démb Njaay lañ ko tàmbali takk ko, te da koy jàngale ngir rek faw ñu jàng Sëñ Muntaxa mooy kan, faw ñu jàng ko. Sëñ Muntaxa dañ ko ñuy jàng la, danga koy jàng. Ku séntu ci moom loo xamante ni bii nekkul woon ca mag ña, daawuñu ko doxe, doo ko gis. Am na yoo xam ni du ci xaabaabal, amul jotam. Man ñi ñu jàpp nii ci sama njaboot bi ma àndi Jili Sàll, bi Jili Sàll bëggee wax ba ma femm ko, dana ko ah loolu kund bu fi jaar di jàll rek, ñu daal di dem ci leneen. Ba ma ko ne je vais exiler, def ne ma loolu moo mënta nekk, daal di may wëndeel dugal ma ci beneen. Waaw, loolu waxoon naa ko ci jamonoy sëñ Cheikh Mati lay ni damay exiler. Loolu yii Seydina Aliou mii di wax, looloo ko waraloon. Njaboot gi màgg nañu, ñoom Cheikh Mbacke nga ne su ma demoon wuti feneen fu ma dëkk fu dul Sénégal itam ñu taxawu njaboot gi. Rawante naa nag bi ma nee sama waa ji borom sikkim bi, bi ma ko nee léegi yow faw nga doon sama naayib. Léegi sëñ Abdou yow yaa dugg bay ba nga ñaan ma bañ a exilé. Waaw, ndax li ñuy tudde ay muskilaat pluriellement, di nga dégg ku ne, di nga gis lu ne. Sëriñ Ousmane moom li mu war a ñaan mooy ma bañ a exilé, ndax dina sonn trop. Kon bu ko defee lu simple la. Dañu ni Seydina Aliou moo ma ubbil bunt bi, ndax dafa comprendre moom. Te ku tedd ki moo ni uri li wacci maliki sabila kun la muridin sadiqin nabila. Ku tedd ki du ko jóg rek mun la yoon waa ngi nii, déedéet. Aspirant bi, aspirant véridique bi et intelligent, kooku lay woon yoon. Moo tax jëwriñ mënta ñàkk, njiit mënta ñàkk. Kii nag mën naa jiite jeunesse bi moom, loo ci mën a dégg. Ne ko ma ñëw ne ko Seydina Ousmane Sonko ma ne d'une part, ni ko keneen ma ne d'autre part. Waaw, kenn ku ci nekk ak sa domaine, ñoom ñépp a war a nekk benn dànk. Te ñii fi nekk, Macky, président Macky moo ki collaborateur am, ñu yokk yërmande ji ci ñëpp. Serigne Abdou am na loo xam ne barki démb moom mooy léppi Sonko, te barki démb laa koy soog a wax. Nee naa ko bi élection présidentielle yi jub si, dafa am kilifa gu ñëw nettali ma ni dafa gént Seydina Ousmane ànd ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñëw ci man, taxaw ma taxaw, mu ne ma Sëñ Muntaxa laa xamul lu ma koy def. Loolu nag rêve la, waaye gént dina am interprétation. Waaw, man la ma gént tal sama bopp, te sama gént man maa koy interpréter sama bopp. Waaw, barki démb saxoo Njaay yàggul, soxna Fàññang am na ku mu àndal muy nettali gént ba egg ci ne ma élection yii di ñëw da nga koo wër te fekke. Waaye daanaka la Baba Diaw waxoon Moustapha Niass ni ma sëriñ gannaaw bi nangam dama ci dul jaar dell ak waaw akuk lamara. Baba Diaw ba ñuy wax ay affaire pétrole, Baba Diaw ne ma sëriñ grand bi nangam, grand bi day del waaw lamara la ma wax. Léegi kooku waxoon loolu soxna Fatou Niang bu muy tul mooy jiitu, ndax man moom kenn du ma adressé yooyu, parce que man Serigne Touba moo ma wax li ma fi war a dund, may lijjanti pour mu yokk. Kon ay élection mënu ma fee ñàkk bañ a fekk. Wóor na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ku jara moytu la. Dëgg la, am na luy tax ñu yokk fan, cause yoo xam ne day tax ñu yokk sa dund, am cause yoo xam ne day tax ñu wàññi ko. Loolu moom am na, ñu jàng alxuraan ñëpp xam nañ ko. Waaye Modou Mbacké mii ñu waajal ko ba mu pare, bay waaj a jëm ci liggéey, man ci waajtaay rek laa nekkoon.
Ci waajtaay képp képp laa nekkoon bi liggéey bi waaj a tàmbali la ñu ma ilham ngir Serigne Abdou sama rakk ji doon sama naay bu wallahi du ma waxam man du ma waxam. Réew mi nag, réew mi wax dëgg Yàlla lu simple la. Seydina Aliou, ni ngeen di def mooy woote coalition du siècle. Yéen ñi nangu le réalisme africain, yéen ñëpp ngeen ànd, ñi ko nanguwul ànd, ngeen proposer ay élection anticipée, élection générale ngeen proposé ko, mu bañ a am parrainage, ñaari candidat képp jàkkaarloo. Yéen benn képp ngeen di wut. Nan ngeen di wute benn? Da ngeen di wut 12 ñoo xam ne kenn ku nekk càmbar nañ la, xam nañ critère yaa ngi critères yi jiite réew. Ñu lot ma defal leen loterie. Waaw, nga xam ne du ngeen def comme ni Américains yi di def ay primaire ak yooyu. Déedéet, loterie lañ leen di defal. Fukk yooyu ak ñaar moom, n'importe comment, ku ci génnul doon président itam faaw nga doon ministre, mënut a ñàkk, parce que dañ laa seet ba xam ne mën ngaa jiite réew. Du dëgg? Yéen noonu ngeen di def, proposer ñi ci des, ñi nga xam ne nag nee nañ yi waxi tubaab yi rek lañ gëm te moom la ñuy continuer, ñoom ñëpp nañu ànd. Yéen ñi ci des ñëpp ngeen ànd. Kon léegi mu leer, yéen ñi ci des ñëpp ngeen ànd ba noppi proposer nag ay élection anticipée, parce que ni situation bi demee mënut a continuer. Am na loo xam ne kenn du ci xaar ab xalifa, du ci dugg. Sëriñ Mountakha du dugg ci yooyu, vraiment ma leen koy wax de, du ci dugg de. Beneen bi mooy lan? Mooy Hizbut Tarqiyyah barki Dembo Njaay seen jaysun bi, jaysun malaayin, ñu yéene waale ci murid yëpp ak jullit yëpp ak Sénégal yëpp. Man danoo fexe ba bu déwénee 313 milliards lay doon, du dara. Avec ñoom Seydina Aliou yi, organisation képp la. Ah, man bu boobaa bu ñu nee murid bu nekk na joxe 12 millions damay joxe, bu ñu nee na joxe 28 damay joxe, bu ñu nee na joxe, murid bu nee na joxe 100 millions damay joxe. Nañu essayé loolu ba xam dinañ xaar état ci dara wala keneen. Wasalaam, foofu laa yema.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.